Bébé bu fa ñàkk bakkanam, mu nekk histoire bu tiis parce que waajuram bu góor sax moo mujjee génn ci réseaux sociaux yi di wax li ko metti. Mooy que jabaram dafa waroon accoucher, biiram di metti, mu yóbbu ko hôpital Grand Mbour. Bi mu demee foofu, accoucher na normal, mais dafa jékki-jékki bébé bi di wëccu. Man daal kaabu loolu ma ci jaaxal, bébé bi wëccu tam mosuma koo dégg ci àdduna. Bébé bi wëccu mu Déedéet.
Est-ce que ne woon di gàll? Wàccu ëpp naa def de.
Gàllul, bébé bi da doon wëccu. Bébé bi xaw ma lu mu indaale, lu mën naa comprendre ma. Yaa ngi dégg, mu dem ci médecin bi ne ko bébé bi mu ngi wëccu, mu ne ko lii du dara, vu que mu ngi soog a juddu, mu ne ko lii du dara. Ba mu dellu këram, xale bi amaat même réaction, mu gàdduwaat ko hôpital, yóbbuwaat ko, ñu dugg urgence. Léegi li ci garaaw mooy que man daal damaa jaaxle. Imagine toi médecin bi ko war a kii di ko ne yow si Macky Sall nga far wala ci Sonko, waa léegi indi doomam, ndax doomam dafa indi indaale loo xam ne ñoom comprendre duñ ko. Nga koy laajte ci Macky Sall ak kii ak Sonko, koo ci faral? Mu ne ko man Macky Sall du ma ko sànni sama carte. Ci Sonko laa far te am naa ci droit. Médecin bi ne ko kon di nga ci wéet, di nga fa yàgg. Te di nga fa yàgg boobu noonu, ni mu ko waxee noonu la ko fa téyee ba doomam ji ñàkk bakkanam. Ndax lan? Cadre Sonko ak Macky Sall. Nañu waxante dëgg, médecin man comprendre tuma. Koo xam ne doomam moo feebar mu indi ko, ana yoonam ci politique, ana feebar ba ci politique? Nga koy laajte i war a faj doomu jàmbur ba pare. Mu gisaat yeneen médecin, médecin bi ne ko man gan laa, maa ngi soog a dugg ci métier bi, munuma li, demal nga wër yeneen médecin. Noonu noonu ñu nekk di ko négliger, di ko négliger ba xale bi daal di ñàkk bakkanam. Yaay ji ne du lekk, yaay ji lànk ne du lekk. Parce que déjà xale la sax.
C'est que dañuy wane waat cuune bi nga xamante ne moo nekk ci wàllum santé bi nga xamante ne suñu réew mi dañ cee lajj lajj bu metti, comme ni ko Cheikh Bara di waxee, dañ cee lajj. Parce que tey jii nii da ngay dem hôpital war a faju, nga fekk fa médecin bi wala sage-femme bi di déglu ay vocal wala mi ngi vocal. Man loolu keroog temps yële ma feebar, moins 5 ma tas hôpital bi ma demoon. Bugguma tudd turu hôpital bi, mais damaa jaxase foofu noonu yëpp. Parce que le fait que ma toog foofu noonu di war a xaar pour nga ñëw defal ma ay perfusion, yow yaa ngi nekk naan non man reeraguma, heure reer bi jot na, jékki-jékki eh yow sa anniversaire bi kañ la woon, nangam nangam, alors que yow loolu indiw la fa. Man dama ni sax yow comment se fait-il que nga nekk médecin di yor sa téléphone? Est-ce que yoon la nga yor sa téléphone portable en même temps boo nekkee en service? Est-ce que loolu yoon la? Dama fa pétard saaga leen ndey ñoom ñëpp, ñu ne kii est-ce que wérul la lañ mënoon wax après yow da ngaa dof xanaa wala nangam. Damaa mujjee tàkk foofu noonu. Parce que nekk nañ dëkk boo xamante ni fii nii bul ñaan Yàlla feebar fi. Sénégal moom bul ñaan Yàlla feebar, day ñaan Yàlla wér, parce que boo demee ci hôpital yi moom non musiba naaru laay kese moo fa am. Ñaata yoon lañ fi gis ay xale yu jigéen nga xamante ne dañuy war a accoucher, mujjee ñàkk seen ay bébé, wala soit ñoom ñu jaaree fa sax faatu. Ñaar yooyu mooy am: soit bébé bi mooy juddu sa yaay dee, wala soit yow nga dee bébé bi juddu. Loolu ba kañ? C'est-à-dire loolu ba kañ? Gis nañ ko fi ci hôpitalu Louga bi. Coow li ne cour xale bu jigéen boobu doon accoucher foofu noonu, ñu bàyyi ko fa ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Après fan la mujj? Mujjul fenn, amul poursuite, jàpp ñu ci kenn, kenn traduire ci kenn en justice. Ci réew moomu noonu lañ toll.
Parce que kii sax déjà moom papa yi xale bi moom ñu ngi koy wax que pour mu dem ci procureur bi et tout, moom nee na loolu jublu ko ci parce que xam na ne du mujj fenn, ndax genre cas yooyu yàgg na am ci suñu dëkk. Mais moom juste dafa bëggoon déclarer ko, joxe révélation boobu nga xam ne nit ñi dinañ xam ne hôpitalu Mbour boobu, Grand Mbour boobu liggéeyuñu. Parce que defuñu seen liggéey, nañu waxante dëgg. Nit ku ñëw di faj doomam, parce que bañ man ba ma juddoo ba léegi mosuma dégg liir bi wëccu. Yaa ngi dégg? Nit ki mu lay wax nga koy négliger, ne ko du dara, du dara, pare di ko laaj ay Macky Sall ak Sonko, mais lan moo si yoonam?
Non, parce que Parce que ñooñu
Yoonam newul ci loolu. Loolu amu fa place parce que nekkuñu di politique, nekkuñu campagne.
Parce que xëy na Ñooñu biñ li leen fa tegee mooy pour ñu def politique.
Doomam moo feebar. Yaay xale bi yaay bébé bi moo yëy ne du lekk kat. Parce que ñëpp xam nañ ne accouchement dafa metti. Beneen bi, sage-femme yi yor nañ habitude boo xam ne ñëpp ñu ngi leen koy jëwee, ñëpp dañ koy wax.
Li ma lay wax du dañ.
Déjà boo fa demee, Yàlla boo xam ne nag yow fekk na yow amoo borom kër moom, yow boobu moom tey ngay gën a gaañu moom, parce que xam nga Dañ leen ne toogal fële.
Li ma lay wax, Li ma lay wax li ma lay wax du deñ. Ci lii ma lay wan nii sax, gis nga kii mais sage-femme la, gis nga ko mi ngi déglu ay vocal nii.
Te mu am ay patients yu toog di leen xaar.
yu nekk Foofu noonu yaa ngi koy gis. Ñu ngi nii toog nii, kii mi ngi déglu vocal, kii mi ngi saay. Gis nga, yaa ngi xam ni lii hôpital la, non?
Waaw.
Noonu la demee nag, te boobu nit ñi ñi ngi sonn di bëgg dee.
Déggoo lu ma la Sage-femme Yàlla bu la Yàlla nattu yow Amoo borom kër, yow nga ñëw ak sa ëmb, yow war a accoucher.
Laa lay wax on a
Fa lañ lay sànni ne la toogal, ne xam nga lan lañ lay wax, sa heure jotagul, te fekk yow sa heure jot na, parce que boo demee ba sa biir bi di metti, ça veut dire que yow yaa ngi toll si moment bi nga xam ne si nga war a accoucher, si nga war a am doom. Mais Yàlla boo ci boole amoo jëkkër moom, ñu ne la carrément boo fi naree yuuxu, ñu ne la bu fi yuuxu ba nga koy def neexoon nag yow, mais seen yoon nekku si. Loolu lañ leen fa taajee ni ki war a accoucher nga ak nga def nga jàppale ko ba mu am doom normal.
Gis nga, on a histoire hôpitaux yi du mës a jeex tant que condition liggéeykat yi si hôpitaux yi favorable. Loolu mooy problème bi, parce que le problème bi yëpp mooy ministre de la santé bii di Xemes. Depuis son arrivée, les médecins et sages-femmes sont pas contents, donc Macky doit revoir ce problème. Loolu mooy li fi nekk. Dafa nekk loo xamante ne du fi du Mu xaw ma du fi jóg, xaw ma, mais dina fi yéex a jóg.
Du fi jeex, du fi jóg.
Parce que da ngay jég, mais ana problème hôpital Dantec? Xëy ñu xëy jékki-jékki ne ñi nekk foofu noonu dañ leen di génnee. Mais ki nekk foofu noonu am problème mu nooyi. Kooku nan nga koy def? Ki waroon am rendez-vous le lendemain, kooku nan nga ko nar a def? Kooku du dee. Ah, loolu problème la. C'est-à-dire loolu mooy problème, c'est-à-dire ñun benn rek pour ñu nekk ci hôpitaux yi normalement, c'est tout un problème. Duñ la accueillir normalement. Duñ ko teg ci yoon. Da ngay ñëw war a accueillir sax, defal nii yow nang biñ koy def neexoon na. Xeetal déglul xeetu wax yooyu noonu.
Seen yoon nekku si yow.
Tu t'imagines ngay wax genre affaire yooyu noonu.
Yow yaa xool lu la neex li nga sant sa vie nga def ko.
Ay biñ koy def neexoon na.
Te ñoom loolu moo tax ñu taaj leen foofu noonu. Ba pare seeni moroomu jigéen lañ déjà, ñoom rek amuñu xolu yërmande. Man ñoom comme seen xol yi dañ ko cimenté.
Dañoo prêter serment avant tout. Dañoo prêter serment avant tout. Léegi nag yow mënoo ñëw foofu noonu, nit ki ak lu mu mënti def ak lu ko mënti dal, loolu yow sa yoon nekku ci. Yow rek lan la fa tegee mooy lan nga servir. Servir lañ la fa tegee.
En tout cas seen liggéey war nañ ko defaat bu baax de, parce que kii am na lu ko metti.
Non, man li ma lay wax
Mais dafa mel ni débat bi am na ku mu intéressé de, am na ku bëgg a dugg.
Waaw, da nga koy jël rek.
Bijou, ba paree rek nga jox ma ko.
Ñu dalal ko rek mu indi ci ay leer.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Da maa ngi ci jàmm bu baax, yow nag?
Oui, maa ngi sant Yàlla. Naka samedi gi, naka journée bi?
Yàlla na sant yàgg, ñoo ngi nii rek topp actualité yi.
Mais yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Damaa xaw a tardé débat bi de, waaye maa ngi dégg ngeen di waxtaanee waxu mbirum hôpitaux yi yu demee noonu. Mën nga ma fàttaliku tuuti rek lan moo indi problème bi nii, ma mën na ci wax sama xalaat bu baax.
Parce que
Waaw, parce que li grand bi di wax li.
Foofu noonu ci Grand Mbour, hôpital Grand Mbour, dafa am benn xale bu jigéen bu waroon accoucher. Accoucher na normal ba ñibbi këram, mais bébé bi dafa jékki-jékki di wëccu. Ñu delloo ko hôpital ba médecin bi ne ko lii du dara. Mu defaat ko pour une deuxième fois, ñu dem foofu, ñu dugal ko urgence, mais médecin bi elee ñu xool xale bi, ñoom ñuy nekk foofu di laajte kooku ba xam Sonko nga faral, Macky Sall nga faral. Bi mu ko nee Sonko laa la, Sonko laay sànni sama carte, mu ne ko comme di nga fa yàgg. Te dafa mel ni di nga fa yàgg bi mu wax noonu da koo dëggal, ndax fa lañ nekk di ko négliger, di ko négliger ba xale bi, bébé bi ñàkk bakkanam, ba waajuram bu jigéen nangu ta lekk.
Waa, xam nga loolu yëpp li ko indi tey ji, li lay won loolu mooy ñi ñuy jiite ñoom ñooy cuune. Ñi jiite réew mi si boppam. Soo bëggee dégg-dégg, maanaam cuune gi ci ñoom la tàmbali. Ndax réew buñ la ko dénkee, waaye ñi nga xam ne tey mooy ministre, xawma ministre de la santé yu demee noonu. Mais ñoom lan mooy seen rôle?
Moo ma jaaxal.
Ñoom dañuy toppale di sàggan doomu jàmbur yi, mel ni bakkan daal xottu gerte la, bakkan du xottu gerte. Dañuy waxante dëgg, am na loo xamante ni dëgg lalu ko, ngor lalu ko, parce que lu tax loolu li ñuy def teguñ ko ci benn dëgg. Ndax saa su nekkante ni dañoo seetlu ne hôpitaux yi Sénégal fii, boo feebaree, boo amul bàjjen wee amoo nijaay moom, yow jàppal ni moom yow da ngay lottu moom, dee ngay def moom finalement. Comprendre? Comme loolu ñun mënuñoo dëkk ci loolu tout le temps, tout le temps, mbirum hôpitaux, mbirum hôpitaux. Mais il est temps, dafa jot Macky Sall mu taxaw wax Sénégal lay wax, médecins yi wax, ministre de la santé ne leen fii képp ku fi sàgganeti doomu jàmbur ba mu dee ci sa loxo ci ay caaxaan, mais nañ ko def peine de mort. Bu defee rey gi dina fa dakk ci réew mi. Mais fii indiñu peine de mort ci réew mi moo maanaam médecins yi duñu, médecins yi ñu ci bëree bëri, na ma Yàlla baat, duñ ñëpp a bon gaa, mais am na ñoo xamante ni amuñu benn éducation. Parce que nit ki da nga war a am communication bu rafet. Nit bu ñëwee ci yow da nga ko war a dalal, waxtaanam moom ci dal. Parce que tubaab yi balaa ñu lay laaj xaalis, dañ lay xool ba xam sa feebar lan la, toppatoo la ba nga wér, ba sa lépp normal, boo boobaa balaa ngaa génn nga soog a mën a fay. Est-ce que xam nga li ma la wax baax? Mais tey Ñi fii ci Sénégal, boo feebaree, mooy li waa ji doon wax na sa waa ji nga nekk ci plateau bi noonu. Wax na dëgg, li mu wax ni yëpp ni daanaka teere la, amul dara lu ciy deñ. Dëgg bu wér la wax noonu. Parce que tey ji da ngay ñëw nga feebar, li ñuy njëkk a liggéeyante na yor na xaalis. Pour lan? Nit bu feebaree kenn balaa ngeen di liggéeyante ay yor na yorul, mais nañ ko liggéeyante ba xam nit ku nekk ci dund dee. Doo ko sauver, nga dimbali ko te Yàlla tax. Comprendre? Soo paree kooku nga war koo mën a jàppale, war koo mën a taxaw. Mais ñoom jamais du ñu def loolu mukk. Seen bëgg-bëgg la ñuy jiitalee te fekk ba finalement mujjee lor nit ki. Est-ce que loolu dëgg, est-ce que loolu dëgg la? Ci Sénégal bi ñu naan Sénégal bi, ñu ne Sénégal dëkku jàmm la, ñu ne Sénégal dëkku taraanga la. Waaye léegi dëkku taraanga boobu ñooy dem ba finalement ñuy lorante, di reyante, di defante yu bon. Lan mooy suñu yoon ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall? Ñun suñu yoon
mel ni comme si que hôpital ba dañ fay politiquer.
Suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun xam nga lan moo ñu intéressé? Ku defar suñu réew mi la ñu soxla. Ñun xamul lan moo ñu intéressé. Ku feebar nga faju. Xamuñu lan moo ñu intéressé. Ku war a jàngi nga jàngi njàngin mu normal. Ñun loolu mooy ça qui ñu intéressé. Mais pas di que ne ay débat Sonko ñu jógee ci Covid même pas un an et demi. Ñu ne déet ak mbirum Sonko 2 ans bientôt. Waaye ñun fan la ñu jëm? Ñii kon ñoom daal dañuy bëgg a wondeelu loo, dañuy wayee di loo pour la politiciens ñoom rek ñoo moom si réew mi, ñoom rek ñoo moom Sénégal. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, dañu waxante dëgg ah. Il faut ñu bàyyi caaxaan gi, réew mi ñun ñëpp a ko bokk, nañ ko teg ci dëgg, lal ko ci ngor. Loolu mooy li ma mën a gëm man. Mais réew mi, réew mi foo génnee place publique boo mën a dem wéccu ngay wutu kayit. Ba barki démb Njaay moo ci mujj, man ba may dem di wutu carte d'identité, dañ na ma noo dañ lay jox rendez-vous. Ci ku yeew fajar dem pour rang pour liggéenti kayit, nga naan ko noo dañ lay jox rendez-vous. Rendez-vous ci lan? Loolu man lu bees la xalaat ci réew mi, maa ngi koy soog a dégg. Est-ce que loolu lu normal la ci dëkk bu naan maanaam dëkk bi ñu ne dëkk droit la. Mais droit boo xamante teguñ ko ci benn argument. Kumba amul ndey, kumba amul baay, loolu moo nekk Sénégal. Sénégal, c'est ça la Sénégal, Sénégal a ngi noonu. Kon seen débat bi ngeen indi débat bu am solo la. Baax na ñi nekk ci réew mi ñu bàyyi leen xel ci li ngeen di wax parce que dafa am solo. Xam nga, nañu bàyyi caaxaan gi te xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk. Réew mi nekk lañ ko lal ci dëgg. Ay ufo mbirum Ousmane Sonko, ay Adji Sarr, ay Macky Sall, ñun suñu yoon nekko ci loolu.
Waaw, parce que hôpital moom ba ci
ci suñu yoon ñun suñu xam nga lan moo ñu intéressé mooy Macky na doxal réew mi. Mbirum Ousmane Sonko, Macky Sall, kii xaw ma Adji Sarr boobu, xam nga lan mooy problème bi tey? Macky Sall moom moo war a génne, il est temps mu génne wax a procureur, wax réew mi nan leen lii ni ay yëfu caaxaan la, ni nga ko teg si suuf. Waaye yow nga ne da nga bëgg a bëre nit ki rek, moom daal kii naa ko am wut lu ma ko taqal. Ñun suñu yoon ci loolu. Ñoom bu ñuy bëree nañu bëre, mais nañu dimbali. Nañu dimbali Sénégalais. Mais Sénégalais yi ba léegi fii may waxee ni am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a investir ci réew mi, mais ñemuñu koo def. Parce que ban cause moo tax duñ ko def? Ndax caaxaan ju bëri ju ñu nekk nii, nekk ci lu dul dëgg. Di nax nit ñi, di fen nit ñi ba lan, ba kañ, ba kañ? Nañu wax nit ñi dëgg te bàyyi caaxaan gi, bàyyi tappale gi. Ñun soxluñu loolu. Nañu waxante dëgg. Ah, nañu wax nit ñi dëgg, nañu yeewi nit ñi. Mais nit ñi ba fii may wax ne Sénégalais yi nekkuñ ci jàmm, ñëpp fitna la ñu dund, ñëpp fitna la ñu dund. Dund bi ñu ne dañ koo wàññi, fan lañ ko wàññi? Da nga koo dégg fenn? Wàññiwuñ ko fenn.
Waaw, te wàññi bi yëpp ay 25 francs lay doon.
Eh waay, yow dimbali ma, yow booy dimbali nit ay 25 francs, lu ñuy doy 25
Suukar bi juróom la ci teggi.
Waaye ñun lu ñuy doy loolu? Loolu kenn wàññiwul. Lu mu wàññi? Lan la ñuy doy loolu? Lan la ñuy doy loolu? Yow yaa ngi si nit ñaa ngi dee àllu nen. En général moo wax la benn secret, ñoom ku ci sa mandat di waaj a jeex, nii ngay def di jéemee tëgg sëlëmal Sénégalais yi. Loolu jeex na ci réew mi. Yëfu tappale yooyu dañ na. Léegi ñëpp yeewu nañ ci loolu, xam ne ni ñii ay naxekat lañ. Boo demee kaw ga, ñu naan waa kaw ba yeewuñu, waa kaw ba gën a yeew waa Ndakaaru Njaay, ma wax la ko tey. Kenn mun leen nax lu tollu tarafata ni indi, ma wax la ko tey ji. Kon nañu bàyyi tappale bi te xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Réew mi nañ ko teg ci dëgg, lal ko ci ngor, tam ñu bàyyi caaxaan gi. Serigne Touba fexe na ba réew mi li fi nekkoon ci ñaawteef mu dindi ko fi. Alaaji Malik kazalika, Cheikhul Islam, maam li maam Maam Bunkunta Njaasaan, Cheikh Umar Fuutiyu Taal, ñooñu ñoo xeexal réew mi ba réew mi baax. Léegi ñii les politiciens là comme ça là bëgg a ñëw yàq suñu réew mi. Non, il faut arrêter. Te ku ci toog sa njaboot, sa njaboot ngay liggéey. Ñoom seen doom yëpp ay passeport diplomatique lañ yor. Seen doom yëpp ñi ngi jàng Europe. Man tey bu xeex jotee génnuma di xeexal kenn ci biti, parce que lu tax loolu, ñoom dañuy jël seen doom yi dugal leen ci appartement yi baax. Kenn ku nekk néeg ba ngay tëddee climatiseur la. Il faut tax nañu bàyyi tabale gi. Ah, pour lan ñi jël suñuy doom di leen di xeexloo, di reyante? Après ñoom ku ci falu fàtte nga la. Dañ lay rey nga dee, après du mujj fenn. Mooy li sa waa ji wax noonu, wax na dëgg. Bëri na yoo xam ne du mujj fenn. Waa ji ba même bu porte plainte du mujj fenn. Du mujj fenn. Réew boobu la ñu nekk ni, parce que lépp lu ñu def teguñ ko ci dëgg, ay caaxaan lañ ko teg. Dañu waxante dëgg.
En tout cas kàddu yi rafet na, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Nee naa la lii dañ koy bëgg bu ñu joxee benn actualité, ku ci nekk rek nga woote joxe sa point de vue, dañuy gënal parce que xel du doy.
Ñu ngi lay
Mais en tout cas kontaan naa, en tout cas kontaan naa trop ci yow. Man maa ngi tudd Baye Moussa, maa ngi sant Camara, dëkk Jaxaaya.
Camara Yille.
Waaw, Camara Yille, jeex na, yaa ko laal.
Njaago bu dégg olof laa le dafa mel ni.
Dégguma, dégguma nga ne.
Ma ne njaago bu dégg olof laa daa mel ni.
Ah, yow kenn dégg nga olof, yow moom xamu ko déggul olof, waaye kàllaamay olof moom toj nga, toj nga.
Waaw, damaa Ngéwéle moo tax.
dégg nga ko moom. Dëgg la, dëgg la, mais en tout cas nuyul ma grand boobu ci plateau bi. Ku baax la, waaw. Waaw, kàddoom yi rafet na, maa ngi rafetlu waxtaanam, macha Allah, am na solo. Fi mu teg tànkam daal foofu la, bu ñu ko teggi incha Allah.
Jërëjëf Camara.
Merci beaucoup. Merci beaucoup et bonne soirée. Merci et bonne soirée, merci.
Aïcha, mu ngi noonu, dañ koy jaajëfal bu baax. Nee naa la lii da siy baax, ku ci nekk nga joxe sa point de vue, xool li nga xam ne moo nekk sa xel. Abdou Fall, gis ba tey dañuy revenir ci loolu, parce que maa ngi gis ci commentaire yi ki nga xam ne mooy Sophie Diémé, peut-être moom xam naa sax docteur la, moom nee na bébé mun na juddu di vomir, mun na nekk. Man moom mosuma ko woon dégg, te bu ko confirmé wul woon amaana sax duma ko xam. Mais ak nu mënti demee, ñoom li leen war nañ ko def, parce que moom bu demee ba bébé bi di wëcc, moom mosu ko dégg comme man, musul gis loolu noonu, jaaxal ko, moo tax mu delluwaat ci hôpital bi. Mais ana hôpital ak politique? Bu ñu demee ba hôpital nga war a faj patient di ko laajte koo àndal. Ban monde lañ nekk? Kon ça veut dire que politique bi instant bi nii fépp la nekk, ñoom lépp.
Politique la.
C'est politique.
C'est-à-dire xam nga bañ fi mës a toog, Macky Sall ne leen qui perd son poste perd, xaw ma, qui perd sa localité perd son poste. C'est-à-dire mooy yéen ñi allez faire de la politique. Loolu mooy dem leen defi pour moo waral après ci lépp dafay feeñ foofu noonu. Ci mooy ci hôpital yeeg ci éducation beeg lépp day feeñ, politique dafay feeñ. Mooy li nga wax rek. Lan mooy ñëw nit war a nga war ko faj, nga koy laaj ndax yow opposant nga wala ci pouvoir bi nga nekk wala yow kee nga faral wala kee nga faral ci koo xamante ne dafa ñëw ci hôpital.
Ci loolu.
Hôpital amul loolu. Loolu boo koy laaj
Déjà ki am na lu ko metti, moom xam na ni bu porter plainte du mujj fenn, comme ni nga ko waxee.
Loolu mooy
Mais xolam jeex na te bëgg na sax nit yi bàyyi xel sax instant déjà rek ñoom am na loo xam ne dina leen ko yàq, parce que ku nar a dem ci hôpital boobu, boo xalaatee ne lii fa la amee woon sax, day tax nga ragal.
Non, mais après doo am choix.
Sénégal benn métti na.
Doo am choix.
Sénégal ngay gisee nit koo xam ne leer na ko ni kii day waaji dee, ñu soog ko bindal ordonnance su 100 000.
Après ñoom ñooy jëlaat kii boobu
Ordonnance su 100 000 déjà rek loolu dafa grave, ba mu leer la ne nit kooku amu ko, mais mu ngi reyante daw. Gis nga diggante bi muy daw di wër ordonnance boobu noonu, wala jënd ko ba day jënd ba ñëw soog bu yegsee juste day tombé nit kooku noonu mu décédé. Déjà cas bu grave. Beneen bi, tubaab nga yor nga ñàkk yor dalay faj. Mais fii tant que génnewoo xaalis duñ la faj. Ba monde la ñu nekk.
Dama jënd ticket.
Déjà kon ñoom ñoo nekk di jël bakkanu nit yi.
Dama jënd ticket lañ lay wax. Demal jënd ji ticket.
Dafa mel ni dafa am ku nekk ci ligne bi. Bijou, bu paree rek nga jox ma ko.
Mooy système recrutement wu sage-femme yi ak médecins yi daal la ñu war a xoolaat bu baax ona. Seen système de recrutement yi for nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax.
Mais imagine, imagine.
C'est-à-dire en plus la plupart luy xew ci hôpitaux yi yëpp, majeure partie bi ay stagiaires lañ. Ay stagiaires lañ.
Merci beaucoup. En général nag stagiaires yi rek ñooy def loolu noonu.
Stagiaires yi ñoom ñooy def loolu.
Parce que ñee Dañ leen di wóolu.
Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Aywa, delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, yow nag?
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yàlla na jàmm yàgg, ñu bokk lépp.
Amin, amin, amin. Maa ngi rafetlu seen émission bi. Maa ngi nuyu tamit waa ji nga bokkal plateau bi noonu.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, kilifa gi.
Jaajëf, jaajëf. Mu nekk émission bu am solo. Parce que aussi ñun lii la ñuy bëgg di dégg. Parce que bu ñu jëlee suñu temps toog di leen déglu wala ñu leen di seetaan, dañuy bëgg tout le temps, tout le temps di gis loo xam ne wala di dégg loo xam ne njariñ lay doon. Allo?
Waaw, yaa ngi ci biir.
Waaw, dañuy bëgg di gis wala ñuy dégg loo xam ne njariñ lay doon. Parce que bu dul dara tamit, dañoo am njaboot yoo xam ne dañuy toog di jàkkaarloog écran yi, di leen déglu, di leen seetaan. Donc lépp loo xam ne da ngeen koy wax rek daa war di doon njëriñ, te vraiment li ngeen di wax mi ngi nekk njëriñ. Alors li nga xam ne nag moom ngeen di wax actuellement, yaakaar naa ni responsabilité état da cee am. Muy que ni lu toll ni hôpital, boo demee ba ñu lay laaj fi nga far ci côté politique, yaakaar naa ni am na loo xam ne moo ci laxasu. Et que fi mu nekk nii, yaakaar naa ni Sénégal tal nañ leneen lu dul ay politique. Parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne loo wax ñu ne Yàlla baax na.
Laay.
Looloo waral duñ fi dégg rey nit, duñ fi dégg benn jéye. Waaye bu fekkoon dañoo nekk ci yeneen réew yoo xamante ne nii comme Suñu voisins yi nga xam ne jege nañ ñu. Ñu ci bëri, à chaque fois lu leen metti lu nekk, ñoom niñ koy fajee xam nañ. Coup d'état yi, chaque jour nga dégg ko, jamante bal, jamante paaka, lu ne. Mais comme ñun nag amuñu ko suñu réewum Sénégal, yaakaar naa ni suñu njiit yi waroon nañoo am xel bu toll ni Sénégalais yomb naa jiite.
Saay.
Sénégalais bo bu biiram feesee rek, déplacement am yomb rek, yaakaar naa ni kooku du am problème.
Déedéet.
Tout récemment, le président Macky Sall génn na def réduction des prix des denrées alimentaires et que yaakaar naa ne 5 dërëm boo ko wàññee ci prix kilo suukar ya, mi ngi mel ni fa nga ko fekkoon foo nga foofu nga ko bàyyi. Amul benn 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 différence boo xam ne am na ci li mu wàññi par rapport ak fi prix bi nekkoon. Donc fi mu nekk nii, xoj nañ ñu xoj boo xamante ne ni mënuñu wax, mënuñu def dara, mënuñu réagir, parce que ñun dafa mel ni sénégalais Yàlla moo ñu mooñaalee yar ak i teggin. Du ñu acharné wu ci benn dirigeant politique, du ñu acharné wu ci benn président. Donc yaakaar naa ni loolu moo nekkoon li nga xam ne moom moo ci nekkoon sama idée. Di ñaaxaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy dirigeant, ñu amaat yërmande ci askan wi. Dimbaliwaat ñi nga xam ne ñoom ñooy pauvres yi, parce que Sénégal booy xool, ñëpp ay pauvres lañ. Ba ci le président de la République pauvre la. Pourquoi je dis que le président de la République pauvre la? Mooy kuy dundee alalu jàmbur ku ne pauvre nga. Te alalu réew mi la ñuy dundee. Donc kenn amu fi lu ne gàññi loo xamante ne nii da nga koy dundee pour toute ta vie fii Sénégal. Donc boo fi amee loo xam ne dafa ne gàññi rek, jàppal na yow sa loxo mi ngi ci poche jàmbur, c'est-à-dire yaa ngi jël loo moomul. Et que suñu njiit yi lu mel noonu la ñuy dundee. Donc pour ne pas tirer à longueur, xam naa ni 313 ñi koy seetaan bëri na. Te ñu nekk ci ligne bi aussi bëri na. Donc dama leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey, parce que man dama leen di suivre tout le temps. Et que gis naa ni vous avez une équipe jeune, yéen a ngi def liggéey bu am solo. À chaque fois information yi ngeen di jàllale day nekk ay information yoo xam ne da ngeen koy traité ci na mu waree, ay information juste et vrai.
Dañ koy vérifier.
Donc mu nekk, voilà, mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ñun dañ koy rafetlu. Donc maa ngi lay remercier waat yow soxna si, di la jaajëfal bu baax a baax, ak ki nga bokkal plateau bi aussi. Di leen xamal ni rek fi ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen ko teggi, ak seen yeneen collègues yi ngeen di liggéeyandool yëpp, parce que ñun dañ leen di suivre tout le temps. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di am mbégte encore une fois ak contentement ci seen liggéey. Merci beaucoup.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ñu koy jaajëfal bu baax. Wax na nag ci wax bu dal, bu pesé, te teewul lépp li mu war a wax rek wax nañ ko. Mu mel ni nag ba ma dalee indi cas ba léegi, maa ngi doog a indi cas bu critique, cas bi nga xam ne touché na ñu bëri. Ndax nag bu ñu demee ba hôpital moom ñu fay politiquer, man Abdou Fall, man instant bi li kii ci commentaire bi wax, dëkk bi wóoratul. Mais dafa am loo xam ne dama gis ci commentaire bi, ndeysaan, benn xale bu jigéen moom mu ngi nekk par rapport li ma doon wax que sage-femme yi da ngay dem boo amul borom kër, ñu leen ne toogeel ne ba nga ko doon def neex na.
Neexoon na.
Moom nag dafa nee na jigéen da nga war a téye sa bopp, da nga war a téye sa bopp ba loolu noonu du la ci fekk. Mais dafa fekk ne suñu borom am na loo xam ne moo koy bind ci jëwu nit.
Loolu kenn mënu ci dara.
Loolu suñu borom moo koy bind ci jëwu nit, ala kulli aali, comme ngeen koy waxee, balaa ngay dee da nga ciy jaar. Mais c'est pas parce que kooku noonu dox na ba ndog-ndog dal ko rek, ça veut dire que dafa bon. Non, non. Parce que en général ñu baax ñi rek ndeysaan la ñuy nax, ndax seen naïveté moo leen di dugal ci yenn yu bëri par rapport ak ñi nga xam ne mooy loolu. Mais loolu ça n'a rien à voir, parce que ñoom teguñu leen foofu, nekkuñu ay juge, amuñu droit di juger kenn.
Déedéet.
Ku ñu takk ak ku ñu takkul, ñoom leen lañ leen sant, liggéey lañ leen sant, nit ku ñëw.
Servir, ah, mooy comme ni mu koy waxee.
Kon seen yoon nekkul ci ku am ku ñu ëmbal ak ku ñu ëmbalu, ku ñu takk ak ku ñu takkul, parce que du loolu moo leen fa tax a toog, du ñu ay juge, nañ waxante dëgg.
Lu leer nga wax, c'est-à-dire mooy li ma doon waxaat rek, gis nga hôpitaux yi li fa xew dafay bari trop. La majeure partie mooy stagiaires yi. Ñoom ñooy def loolu noonu, ñoom ñoo lay piqûre. Ñoom ñoo lay samp ay bouteilles te maîtriser wuñ ko boo xoolee.
Moo tax seetlu woo saa bu ñu la piqûre nga am néewi néewi.
Moom laa lay wax.
Boo ci diwul karité moom.
Moom laa lay wax.
Sa loxo
Léegi nag cependant, où se trouvent les responsables des hôpitaux? Duñ ko gis. Ba pare ñuy rappeler internautes yi aussi que ce cas est très complexe et que l'équipe 300 digital Waaw, da nga koy jël.
Moo tax dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi sax.
Allo.
Allo. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, dama doon bëgg a participer ci émission bi.
Yaa ngi biir 313.
À 313, waa, damay xool seen thème bi, ma ne intéressant na, war naa participer, joxe sama participation.
Boo yokkee baat bi mu gën ma neex de, waxtaan bi neex.
Waaw, ma ne dama ne xaaral ma woote pour def sama participation ci kii bi, ci émission bi.
Ñoo ngi lay déglu, loolu rek moo ñu fi tax a toog.
Voilà, damay gis seen thème bi intéressant na. Mooy loolu, ma ne xaaral naa woote parce que loolu moom lu doy waar la quoi, parce que yaa ngi wax ne que sax bu ngeen gisee seen kii bi, da ngeen di vérifier seen kii ba mu leer leen nekk dëgg la ngeen door information bi. Donc man affaire bi jaaxaloon na ma. Comment se fait-il que ñu mën a dem ba yegg si nga dem hôpital ñu di la laaj yow fan nga bokk, Sonko nga wala Macky Sall? Vraiment, vraiment, Sénégal man xamatuma li nan la mun a demee quoi.
Non, li xale yi doon, le monde part en couille, parce que kenn xamatul ban monde lañ nekk en fait.
Waaw, vraiment, vraiment, lii moom lu doy waar la quoi, lu doy waar. Lii moo lay wan ne que ñii ñu gouverner ay, c'est des voyous. Ñii moom kenn mënu leen a wax miimal dara, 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 parce que nan ngay gouverner ay doomu aadama ba pare ay détails nga mën ci fexe ba nit di ci ñàkk bakkanam. Ci yu nga xamee ne que affaire yu ñàkk fayda, ay Sonko nga bokk wala Macky Sall nga bokk. Yow lan mooy sa liggéey? Lan lañ la fa teg? Lan lañ lay faye? Donc nga war a liggéey jaamu askan ci seen soxla nga war a nekk. Du jour au lendemain yow nga nekk fi di gérer ay détails. Mais kooku dañ ko war a poursuivre, ah, kooku dañ ko war a yóbbu devant le barre.
Waaw, mais papa yi bébé bi moom nee na bëgg ko poursuivre parce que moom xam na ni bu dem dossier bi tamit du mujj fenn, parce que genre cas yu mel ni yàgg nañ ko dégg ci ay hôpital yu bëri, te boobu ba léegi duñ ci am lenn loo xam ne mooy lu leer.
Waaw, mais papa ji, xam nga, même bu waxee loolu, soxnam si bu mu ko bàyyi ci loolu. Soxna na def loolu, nañ yóbbu kii ci yoon, àtte ko. Ba xam ne li mu def du yoon, jox ko leçon pour keneen bañ ko def. Parce que lii nii lu garaaw la, ah. Lu garaaw la. Parce que Sénégal, lii Sénégal moom, xam nga, dañuy dem ba dafay am yu nga xamee ne que dañuy dem ba dañ koy miis. Donc di dund lu nga xamee ne que nag mooy indi lii, day dem ba li c'est normal quoi. Man mi Italie laa nekk, yaa ngi wax noonu sànq naan xam nga comme ni tubaab yi da ngay ñëw ñu faj la ba pare door a lijjanti. Ma ne am na yu nga xam ne sax fay sax doo ko def.
Billaahi.
Parce que day mel ni ñiy liggéey ñooy faj ñiy liggéeyul, parce que ku nekk dafa am lu ñu lay dagg doo ko yëg. Donc ku feebar da ngay faju gratuitement.
Déjà loolu rek tubaab yi rawee nañu ko.
Si, si, non, moom raw bi sax dafa kii, mais lii dafa xaw a doy waar quoi. Lii ay détails la, kuy accoucher ñëw sa doom feebar, waaw, nga ne dafay wàcc wala noonu, moom mu war a def liggéeyam. Defatul liggéeyam di la laaj ay détails. Lii daal moom ku nekk na si wax kiiwam, wax lu ak xam. Soxna si na porter plainte kii, ñu yóbbu ko procureur bi dafa war a autosaisir, ñu yóbbu ko si yoon bi. Mu taxaw si kanamu baar bi wax lan moo war a mun a tax mu war a mun a jël bakkenu jàmbur. Foowee ko ci ay kii Sonko la wala Macky Sall la. Voilà, voilà. Di leen sant.
Mais est-ce que tamit gisoo ni bu ñu demee ba hôpital boo fa demee politique di fa am, kon dafa mel ni instant suñu vie yëpp ça tourne autour de ça, parce que dafay mel ni li ñu doon wax keroog que instant bi lépp lu ñuy takkalee Sonko dañ koy ut ci porte bu nekk nag, commencé ko ci nu mu tuddati, comment on le dit?
Hôpital yi.
Garde mi, commencé ko ci garde yi. Imagine bu ñu demee ba hôpital ñu ciy wax ay waxu Sonko, comme si que ñoom toujours dañ koy bëgg di ko takkal ci lépp lu am, comme ça àdduna mbamb ko, ñu ne Sonko moo tax kii ñàkk bakkanam.
Mais voilà, loolu perte, kii peine perdue lay doon, parce que aussi Sonko Yàlla def na nit ñi ñi koy bëgg, bëgg nañ ko ba pare. Am na lu nga xamee ne que buñ ko bëggee taxalit du tax mu tax ci. Parce que ñoom ñooñu ñooy ay bandi, bu ñu mënee dem ba ay yu nga xamee ne que dañ koy am muy ay rapport ñu di ko nëbb, bëgguñu askan bi xam ko, parce que li ñuy def du lu jub.
Waaw, dafa mel ni moom nag dafa ne fees. En tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax parce que kàddu yi rafet na. Abdou Fall, dafa mel ni ta cas bi tey, cas bi dafa ala dawme.
Waaw.
Et sa population ñëpp a yëngatu parce que ñëpp la seen xol tooy, parce que imagine toi un nouveau-né koo xam ne mën na sax doon président ci dëkk bi noonu. Ñu nekk di ko caaxaane, di ko négliger ba moom mu ñàkk ci
fa yàllaaw, parce que fu ñu laal moo sensible xëy na, parce que boo nee santé rek, après dafay nekk loo xamante ne ñëpp ñëpp ñëpp.
Déjà li nga doon wax démb mu ngi ñëw de. Instant bi ñu ngi ñu topp Adji Sarr, Sonko, Sonko, Macky Sall, te pourtant yaa ngi doon ne am na lu gën a priorité comme santé ak yeneen ak yeneen. Déjà loolu mo dafa mel ni tey dafa dëgg.
Man chaque jour damay focus ci loolu noonu, parce que gis nga nit ki ak loo mënti am wala ak loo mënti mel, boo amul wér-gu yaram rek, munoo doxal li nga bëgg doxal. C'est-à-dire loolu mooy problème bi tamit. Mooy nañ xoolaat hôpitaux yi ñu koy gérer, responsable ñi yor responsabilité hôpitaux yi. Ñooñu war na am nañ ci jéego yu bëree bëri bëri liñ ci war a dox. Parce que chaque jour ñu dégg ci genre affaire yi mel nii, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Mais ba kañ? C'est-à-dire lii nii kañ lay jeex? Ñuy rappeler wu aussi internet yi que cas bi nii dafa complexe, que l'équipe 300 digital fera tout pour se rendre chez les parents de l'enfant pour avoir leur version. Loolu moom xam naa dinañ ci jéem a waxtaan.
Boobu kay comme man kaa rek laay Tànk ak tànk dinañ dem ba maa yow ba Mbour, ba ca hôpital Grand Mbour bi.
comme ça.
Hôpital bi mu ak waajur bi moom dinañ ko kii moom mu wax.
Noonu la ñuy def. C'est internet bi sax bëggoon naa ko laaj nan lañ.